أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah na'maduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahi fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla defal leen wér ak sutura. Way jiitu yépp Yàlla subhaanahu wa taala yërëm leen taxaar leen àjjana. Su ko defee rek ñu ñëwaat rek te incha allah ñu bëgg a ñëw si la nga xamante ne mooy sujootu sahwi, mooy sujootu jamat. Képp koo xamante ne dafa julli am la nga xamante ne yokk na si julli bi wala mu wàññi ko si julli bi, sujjóot ya nga xamante ne moom la war a def, ndax dafa war a sujjóot avant mi sëlmal wala dafa war a sujjóot après su sëlmalee. Su ko defee rek bëgg nañ si ñëw benn par benn pour xamal kana xamante ne xamulul mu xam. Su ko defee rek ñu ñëw incha allahu si thème bi rek su neexee Yàlla subhanahu wa taala. Balaa ñuy dugg si thème bi, dañ bëgg a waxtaan tuuti rek ak sunu mbokku jullit, duñu xamal la nga xamante ne mooy jànga. Jànga lu war la, parce que Yàlla subhanahu wa taala dañu wàccee ci kaw suuf pour ñu jaamu ko. Kon nit kon nan kon Yàlla subhanahu wa taala boo balaa la kaay jaamu, il faut nga xam ko. Soo ko xamul doo ko mën jaamu. Moo tax lan moo njëkk mooy lan jànga. Moo tax liy njëkk ci nit dafa war a dem jàng ji. Fa arifuuni qabla an taabuduuni fa in lam yaarifuuni fa kayfa yaabuduuni. Yàlla mu ne xam leen ma lu njëkk na ngeen may jaamu. Mu ne sole ma xamulee naka lan may jaamoo moom Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye dañ nekk ci jamono tey ñu gis la nga xamante ne nit ñi yittewuñu lool seen diine, ñoo ngi ci leneen la nga xamante ne du leen jox la nga xamante ne mooy xam-xam, wala la nga xamante ne ci ay baakaar rek la leen di jural. Moo tax soo demee ci Aliyun Ibnu Talib wayam bi mu wayoon, mu ne al nafsu tabqi ala dunya wa qad alimat inna salaamata fiha tarku ma fiha laa daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kaana qabla al mawti baaniha fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuha wa in banaaha bi sharrin xaaba baaniha. Moom Aliyun Ibnu Talib radiyallahu taala anhu moo waxoon ne al nafsu tabqi ala dunya wa qad alimat. Mu ne nit ki day topp bakkanam di jooy rek ngir bëgg àdduna. Mu ne nit ki day topp bakkanam di jooy rek ngir bëgg àdduna. Wa qad alimat inna salaamata fiha tarku ma fiha. Sa xamul ne moom li koy muccal mooy lan, mu bàyyi àdduna. Waaye foo ko fekk rek moo ngi xittal ci boppam ci la nga xamante ne mooy bànneexu àdduna. Moo tax mu ne laa daara lil mar'i ba'dal mawti yaskunuha illa allati kaana qabla al mawti baaniha. Mu ne déet can di am kër, déet kër, laa daara lil mar'i, déet nit ki di am kër ba'dal mawti gannaaw bu mu génnee àdduna, yaskunuha bi mu doon dëkkuwaayam. Waaye illa allati kaanat qabla al mawti baaniha. Waaye loolu kana xamante ne avant mi génn àdduna rek moom tabax na këram. Waaw, mooy lan? Si yu baax yi ngay def, lépp lu baax lay def rek yaa ngi tabax sa kër àjjana. Soo nekkee di julli, di teewlu si julli yi, di saraxe, di def lu baax, di oor, di natt asaka, di def lépp loo xamante ne yaa ngi si yoon bi rek, yaa ngi tabax sa kër sa àjjana. Moo tax mu ne wa in banaaha bi xayrin taaba maskanuha.
Mu ne soo ko tabaxee ci yiw dana ci dëkk ci dëkku, soo ko tabaxee ci yiw rek sa dëkkuwaay foofu ëllëg dina neex. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne wallazina amanu wa amilu saalihaati ulaika asxaabul jannati hum fiha xaalidun. Mu ne wallazina ña nga xamante ne amanu gëm leen wa amilu saalihaati ñiy jëf-jëf ji yiw, ulaika ñooñu asxaabu jannati ñooy ñooñu àjjana, waaye ñooñu hum fiha xaalidun si àjjana boobu la ñuy sax. Waaye rek wa in banaaha bi sharrin xaaba baaniha, soo ko tabaxee si la nga xamante ne mooy lu bon rek, mu ne kooku perte na. Waaw, kooku perte na. Waaw, moo tax balaa man kasaba sayyi'atan wa axaatat bihi xati'atuhu fa ulaika asxaabu naari hum fiha xaalidun. Mu ne axa kañ man kasaba képp ku fàggu sayyi'atan ab ñaawteef wa axaatat bihi xati'atuhu, ñaawteef bi dem ba wër ko, kooku fa ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooñu safara, hum fiha xaalidun, si safara boobu la ñuy bël. Kana xamante nekk di naan sàngara, di naan sàngara ba génn àdduna. Kana xamante dafa nekk di njaaloo, di njaaloo, tuubul ba génn àdduna. Kana xamante ne dafa nekk def lépp lu bon loo xamante lu bon la rek ba def ko rek ba génn àdduna, kooku dëkkuwaayam mooy lan? Safara. Moo tax nit ki war a góorgóorlu bàyyi àdduna jublu Yàlla subhaanahu wa taala, nga xamante ne nga xam lan mooy sunna yi lan la si julli, farata yi lan la si julli, fadaa yi lan la si julli, ba soo juumee rek na mën a xam naka nay corriger see julli. Est-ce que sunna dinañ ko si jootal? Est-ce que farata dinañ ko si jootal? Est-ce que fadaa il dinañ ko si jootal? Waaw, bu dee farata kenn mënu ko si jootal. Comme exemple soo bàyyi fatiha wala bàyyi rukoo wala bàyyi si gis rukoo wala si jóot, yooyu yëpp farata la. Képp ko bàyyi si bu julli jeex rek sa julli bi yàqu na, sujjóot man mënul ko dara. Bu dee sunna nag soo ko bàyyee mooy saar bi ngay jàng après fatiha, loolu sunna la. Soo ko bàyyee ah sujjóot war na la. Bu dee da nga yokka na waroon rukkoo ñaar na def ñetti rukkoo, yokk na si julli bi, am na lu la war. Bu dee nag fadaa il kon la bàyyi ay xunóot genre yooyu jarul sujjóotal. Waaw, ba sunna yi tamit na war a jël tisbaar na wax ko ci kaw, kooku dafa war a sujjóot. Ah, su ko defee rek ñu ñëw si comme yéen salaa salaam moo waxoon ne sallu kama ra'aytumuni usalli. Moo tax li kulli sahwin sajadataani, waaw, bépp jamat rek ñeel na ñaari sujjóot. Kon su ko defee rek ñu ñëw si xadis bii ñu tiim ni incha allah, suñ si ñëwee rek ñu ñëw si la nga xamante ne képp ku bàyyi toogaayu julli la mooy atem. Ñu jëlee ko si an Abdillahi ibnul Buhaynata radiyallahu anhu, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama salla bihum zuhra fa qaama fi rakaatayni ulayayni. Mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam julli na la nga xamante ne mooy julli tisbaar. Xam nga julli tisbaar ñeenti rakka la. Yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam julli ñaari rakka, mu julli tisbaar la woon. Salla bihumul zuhra, waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam da leen jiite la nga xamante ne mooy tisbaar. Fa qaama fi rakaatayni ulayayni, si ñaari rakka yu njëkk yi yonent sallallahu alayhi wa sallam jug taxaw, toogul, walam yajlis, sa toogul. Defee da nga war a toog taaya doogu jug continuer yeneen ñaari, mais yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa julli ñaari rakka rek mu jug taxaw. Moo tax mu ne walam yajlis, sa toogul. Fa qaama naasu maa, nit ñi nekk ci ginnaaw ñoom ñëpp tamit jug taxaw, tooguñu ñoom tamit. Parce que la moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy imaam, imaam lu mu def loolu lay def ànd ak moom. Waaw, xatta ida qadat salaata, ba yonent sallallahu alayhi wa sallam dem ba matal jullem, bu matalee jullem dëkk, wantazar naasu, nit ñi taxaw di ko xaar taslima pour mu sëlmal. Kabbara wa huwa jaalisun, yonent sallallahu alayhi wa sallam kabbar, sa bi muy kabbar moo ngi toog. Wa sajada sajada tayni, mu daal di sujjóot ñaari sujjóot qabla an yusallim, avant muy sëlmal, summa sallama, mu daal di sëlmal. Kon li mu lay wax ne atti bi mooy lan? Képp ku bàyyi toogaayu ñaareelu toogaay boobu na war a taaya. Ah, premier toogaay bi mooy soo julee ñaar rakka, premier toogaay boobu Soo ko bàyyi si julli ba jug taxaw rek, mu ne la foofu da nga war a sujjóot qabla salaam. Qabla salaam mooy lan? Avant ngay sëlmal da ngay taaya, soo taayee sujjóot toogaat, sujjóot toogaat. Mais booy sujjóot da ngay àndax takbiir yi, allahu akbar, allahu akbar yi. Soo paree nag taayawaat na daal di sëlmal, julli bi jeex. Loolu lañ koy rectifier. Juumte boobu mooy toogaay bi na bàyyi noonu, loolu moo koy la nga xamante ne mooy tax julli bi baax. Bu doon nag dafay jug rek, jug bàyyi tànkay oom yi jugul ak loxo yi jugul, su boobaa mën a toog. Mais soo xasee bu jug rek, boroom xam-xam yi ñu ne la jugal, bul delluwaat, parce que soo delluwaatee rek ñu bëri ñu naan kon kooku ñàkk dégg fiq moo tax. Waaye soo delluwaatee nag am na atte bi ñëw. Waaye comme bëgguñu di sonal nit ñi, dañu bëgg a jël nànk par nànk rek, incha allah après dinañ si ñëw. Kon su ko defee rek ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla. Waaw, mais am na beneen riwaaye tamit li Muslim, mu ne yukabbirun fi kulli sajdatin wa huwa jaalisun. Mu ne moom dafa kàbbaar bépp sujjóot rek da ko kàbbaaral, wa huwa jaalisun, sama mooy toog. Wa sajada naasu maahu, nit ñi nekk si moom tamit àndax moom sujjóot. Makaanan ma nasi, makaana ma nasiya minal julus, mooy place ba nga xamante ne fàtte woon na ko rek si toogaay boobu, mooy bi mu fàtte woon. Waaw, loolu mooy sujjóot boobu mooy wane ne dafa mooy remplacer toogaay boobu, toogaay bi mu bàyyi moom bi mu fàtte woon. Kon su ko defee rek ñaan Yàlla, Yàlla nangul suñu jaam Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.